Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi ba'da kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli haalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walaahu adada ma taalamahu min bida'i lamri ila muntahaahu, wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu mawlaana alazim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki déglu jataayu lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net. Di ñaan sunu borom mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom mawlaana tabaaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, buur bi nga xam ne mooy nangu jëfi aji jëf, mu nangul nu ko yool bu mu ñu ci bindal, mu fulal nu ko, comp ca yool ba, defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam, mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma dalika ala Allahi bi adidin. Pape Seck noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Mouhamadou Lamine Camara noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Soxna Mami Njaay noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Di leen ziyaara ci bis bu tedd bu màgg bi ñu ne muy bisu aljuma. Di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu wërsëgal nu lépp lu ñu ci jaamu mu nangul nu ko, lu ñu ci ñaan mu nangul nu ko. Di woyal sunu bind bi ñu nekk ci yar bakkan yi ak tuub bàkkaar yi. Yitteem yépp mooy mu def nu nu bokk ci ñi yeewu. Yittey yenent bi mooy mu def xeetam ñu bokk ci ñi yeewu. Te nag bokkul ci ñi yeewu ki nga xam ne dafa fàtte Yàlla.
Bi dafay mel ne oto, léeg-léeg dafay laaj entretien. Bakkan bi, entretien bi mooy jëf yi nga xool ko, càmbar ko. Comme jëf yi ngay jëf léeg-léeg dafa taq yu jagut, dafa laaj yooyu mu taq nga koy fomp. Comme ni nga xamee ne moteur bi ci oto bi léeg-léeg dafa laaj huile, dafa laaj ndox, dafa laaj yeneen entretien. Léeg-léeg nga crevé pneu bi, mu laaj nga changé ko wala nga dolli ca air, vulgarisateur bi war ko xool, et cetera. Boo dawee nag ba paan, da nga taxaw, freiné, daal di càmbar li tax oto bi di dawee nii lan la, li tax oto bi di génnee saxaar si lan la, wala li tax oto bi vitesse yi gaawul nii lan la. Lenn li mën nga ko xoolal sa bopp, mais lenn li faaw nga dem ci mécanicien. Mécanicien wu bakkan yi nag mooy sëriñ. Sëriñ nag, baatu sëriñ laa wax, baat bi dëgg ki ñaan sëriñ, kooku mooy mécanicien bi nga xam ni ca moom ngay dem mu càmbaral la bakkan bi comme mu càmbaral la oto bi, xam la ca paan, la ca sikk, mu jagal ko. Ok, loolu noonu le mooy li bindkat bi wax ni bakkan bi day doog ba mu yàgg, léeg-léeg nga freiné ko, koo setal. Ndax mu ne li anna nafsa ka tifli in adabtaha wa hadabtaha saluxat wa staqaamat, wa in ahmaltaha wa taraktaha xaabat wa xasirat. Mu ne bakkan bi dafa mel ne xale bu ndaw buy nàmp. Xale bu ndaw nag, bu fekkee danga ko yar, jubbanti ko bi muy nekk xale, dafay baax, day jub. Xale boo ko jubbantee dafa baax, dafa jub. Waaye boo ko bàyyee noonu, boyal ko, topp ko ci li mu bëgg, dafa perte, dafa sooy. Bakkan yi tamit comme xale bu ndaw la. Muhammad al Busayri wax na ko ca Burdu ba: wa nafsu ka tifli, wa nafsu ka tifli in tuhmilhu sabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Waaw, ne sa bakkan bi dafa mel ne xale bu ndaw. Xale bu ndaw nag, fekk yaa ngi koy nangoo jox ween bi, bu toll ci nàmp, dafa nàmp. Mën na dem bay doxi soxlaam ñëw, wax soxlaam ñëw, nga jox ko ween wi mu nàmp. Mu ne xale noonu la mel, dafa mel ne, wala bakkan noonu la mel, dafa mel ne xale bu toll ci nàmp. Kay feral yóbbu ko ca kay feral, kay feral yóbbu ko ca kay feralaate. Ndeysaan, boo demee ca Sëriñ Basiiru Saar ca daara ja, xale ba bu ñëwee ñu koy feral, mu jël mburu ma bind ca lam caa bind, jël xale ba ne ko na nga bàyyi soowum nit, jàppal ci meewum xar ak meewum bëy, te bul maq suuf, bul jooy. Waaw, ndeysaan, loolu laa wax xale bu muy feral, daldi ko ñaanal, yaay ja yóbbu wala maam ja ko indi yóbbu. Bu demee ay fan dana wex ci xale bi, ay guddi muy laaj ween wi di jooy. Léeg-léeg du am xale yu ca jaar, waaye léeg-léeg am ñu ca jaar. Dana wequ, dana jooy ñenn ñi pour nga joxaat leen ween wi. Waaye bu jooyee nga yërëm ko, delloo ween wi, du bàyyi nàmp, waaye dafa jooy Wequ laaj ko nga lànk ne ko jeex na. Balaa semaine bi jeex mu fàtte ween wi, jàll ci yeneen yi nga xam ne moom la xam ne moo fi sës, mu jàpp ca yooya ba xëy fàtte ween. Dana toll foo xam ne boo ko ko joxee mu bañ. Mooy Yàlla yi tamit léeg-léeg li muy neexee ci xol wala ci bakkan bëgg ko, mooy Yàlla yépp nag. Lu Yàlla tere léeg-léeg nga bëgg ko. Ah, lii kan moom daf maa neex, lii moom dama ko bëgg, lii moom pour ma bàyyi ko dana jafe, lii pour ma bàyyi ko dana jafe. Boo tëbee ba ko dana métti, ndax tàmm nga ko, miin nga ko, sa bakkan bëgg na ko, nga tëb ba ko dana métti. Waaye nag day mel ne xale ba la ñuy feral rek. Bu fekkee bàyyi nga ko mu métti, nga delluwaat ci, doo ko mos a bàyyi. Mais da ngay xeex ak sa bakkan. Da ngay gis léeg-léeg tuxkatu cigarette bu ne bëgg naa koo ba, jéem na sax ne bana ko 2 fan ñett, waaye dafa xëy bopp bi métti mu delluwaat ca. Mais doo ko mos a ba. Mais da ngay xeex ak sa bakkan comme xale bi nga xam ni ween wi lay jooy ñu bañ ko ko jox. Yow tamit noonu ngay xeexee ak sa bakkan bañ a jëlaat cigarette ngànk ko ci sa gémmiñ pour ba ko. Waaw. Mu ne nag Muhammadul Busayri ba tey bi mu waxee ne bakkan bi dafa mel ne xale buy nàmp, fekk yaa ngi koy jox ween wi muy nangoo nàmp, daf ne nag fasrif hawaha wa xaadir an tuwalliyahu, ndax innal hawa ma tawalla yusmi aw yashmi. Mu ne na nga moytu sa bànneexu bakkan yilif la, na nga moytu sa bànneexu bakkan yilif la. Li ñuy wax ci émission daayira bi démb ci guddi, sa bànneexu bakkan nga moytu koo def mu nekk sa Yàlla, sa bakkan bi bu bañ laa yilif, nekk sa Yàlla. Ndax bànneexu bakkan bi waxtu woo ko defee Yàlla, daf laa rey wala mu sikkal la, xalag la wala mu sikkal la, wala mu faat la. Moom bànneexu bakkan dafa mel ni rek moom bakkan bi yu neex yi nga xam ne moom la bëgg, daa mel ne soow mu ñu def poson jox la ko nga koy naan. Man ngay naan muy neex, waaye nag booy noppi géex faatu. Noonu la mel. Su ko defee kon bakkan bi dañ koy yar comme xale bu ndaw. Xale bu ndaw dafa mel ne bànqaasu garab bu tooy, dafa dëng, yaay jubanti ba keroog muy jub. Boo ko bàyyee noonu nag ba mu wow, boo ko bëggee dënga jubanti mu damm. Nit tamit bu toppee bànneexu bakkanam ba toll ci benn étape bi, pour mu dëpp nag dafa jafe lool lool ngir mu dëpp, ndax bakkanam not na ko ba jaar na ko fu ne. Waaw, ba jaar na ko fu ne. Mu ne wala sax ma jox la beneen exemple ci bakkan, ne la bakkan dafa mel ne gëléem. Gëléem boo ko yeewee day taxaw benn place, waaye boo ko bàyyee rek mu dàngañ di dem, moom gëléem. Loolu moo tax mu ne Xasanul Basri rahimahullah daan na wax ni jullit bi gëm Yàlla dafa jubbanti bakkanam, di xisaab boppam ngir Yàlla. Mu ne loolu dana woyofal xisaabam yowmal qiyaamati. Ay nit ñoo xam ne dañu tàmbalee xisaab seen bopp fii ci àdduna, di contrôler seeni jëf, di seet yi ci baax ñuy sant, yi ci safaanu ñuy tuub, di yokk yu baax yi. Mu ne loolu dana woyofal xisaabu aw nit ëllëg yowmal xiyaam. Waaye nee na dana taral xisaab, mettil ko ci aw nit, seen xisaab tar métti, ñoo xam ni dañ daan jël àdduna bi rekk te daawuñu xool yi ñuy jël, daawuñu càmbar li ñuy def. Mu ne dana jural xisaab bu tar ñooña ëllëg yowmal xiyaamati. Mu ne kon dafa war ci doomu aadama bu nekk mu xam ni jaam la, jaam la boo xam ne dafa am boroom. Mu ne nag amul lu mën a muccal jaam bi lu dul ragal Yàlla. Mu ne nag gannaaw bu ragalee Yàlla war na ci jaam bi, ndax dafa warul ci jaam bi gannaaw bu ragalee Yàlla muy xalaat ci li Yàlla bind subhaanahu wa taala. Di xalaat yi tamit, ndax warul ci jaam bi tamit muy xalaat ni àdduna bi mu nekk dafa jeex.
Àdduna bu nekk dafa jeex. Mooy li ma ubbee daayira bi démb, wax leen ne am naa nangami at, njuumte la, waaye ñàkk naa nangami at nga waroon a wax, ndax loo am danga kaa mën a wane. Waaye am naa nangami at yoo xam ne nii wees na, dem na, boo ko amoon kay da nga ko war a dund, waaye ñàkk naa ko nga waroon a wax. Kon it doomu aadama bi ci àdduna dafa war a xam ni àdduna bii muy dund dafa jeex. War na ci ku ne nga bàyyi xel loolu. Mu ne gannaaw boo xamee, boo xalaatee ci bindeef yi Yàlla bind, xalaat ne àdduna bii mu bind dafa jeex, léegi nag nga delloo si xalaat bi ci sa bopp yow, ne lan moo tax yow Yàlla bind la? Ndax Yàlla daf laa bind ngir nga ñëw ci àdduna ngir fo? Ndax Yàlla daf la bind ci àdduna nga ñëw ci àdduna ngir fo? Déedéet. Yàlla moo ne ayaxsabul insaanu an yutraka suda, ayaxsabul insaanu an yutraka suda, ca suuratul qiyaama. Ndax doomu aadama bi dafa njortu ne dama ko bind rek ngir boyal ko mu am liberté, lu ko neex def? Déedéet. Waaw, waaye Yàlla dafa wàccee jaam ñi fii ci àdduna ngir nattu leen, ngir teste leen, ngir ñu def compo fii ci àdduna. Léegi nag nga war a xool lan mooy résultat compo bi. Gannaaw bu compo bi jeexee, lan moo war a doon résultat bi? Ndax dana at mi fa yakunu fi naimi al muqim, hal sa yanjux fa yakunu fi naimi al muqim, am annahu yakunu min alxaasirin fa yakunu lahu al adaabu al alim? Ndax dana mucc, ndax dana at mi, ndax dana at mi dana réussir ca compo ba, daal di am xéewal yu sax ëllëg yowmal xiyaam, mooy dugg àjjana, wala boog dafa échec ca compo ba, mu jural ko mbugal mu metti ëllëg yowmal xiyaam? Mu ne jaam bi kon bu déggee loolu dana xam ne amul dara lu ko muccal lu dul topp Yàlla, ndax topp Yàlla mooy yoonu at mi, mooy yoonu mucc. Ci loolu tamit lay jëfandikoo xelam, bokk ci ñi nga xam ne ñoo yeewu, ñoo muus, ñooy intellectuel yi. Waaw, intellectuel yi mooy ñi jëfandikoo seen xel ci topp suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye intellectuel boo xam ne nii kenn du la mën a nax, koo nax bu mu ko xam. Waaw, ku la nax nanga ko xam, nooy lijjantee xaalis képp, ah, nooy lijjantee ay mbir képp ci àdduna, loolu mooy moom lañ la waxee intellectuel, dañ laa nax. Waaye intellectuel dëgg, ku jëfandikoo xelam dëgg dëgg yeewu, mooy ki nga xam ne not na bakkanam, fexe liggéey ëllëg yowmal xiyaamati. La yonent bi tuddee ku yeewu. Loolu la yonent bi wax ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawti. Ki yeewu mooy ki nga xam ne nii dafa suufeel bakkanam, not bakkanam, audité bakkanam, di càmbar bakkanam ngir li nekk ca gannaaw dee, mu koy liggéeyal, di liggéeyal la nekk ca gannaaw dee. Mu ne nag bu fekkee jaam bi jëfandikoowul xelam ci topp suñ borom subhaanahu wa taala ngir fas yéene at mi ëllëg yowmal xiyaam, mu ne kooku mooy ku lott ki, comme ni ko yenent bi melalee sallallahu alayhi wa sallam ne wal aajizu man atbaa nafsahu hawaaha wa tamanna ala Allahi ala allah. Ki lott mooy ki nga xam ne dafa topp bànneexu bakkanam, di mébét rek di dem, di mébét rek di dem. Mu ne kon yow sama mbokk mi nga xam ne yaay soppe bi, xamal ne alquraanul karim indi na lu man ñett xeetu bakkan. Bi njëkk ci yooyu mooy a nafsul lawaama, bakkan bi nga xam ne dafa yedd jaam bi. Mu ne wa nafsul lawaama hiya tilka nafsu allati aqsama biha mawlaana azza wa jalla fi sadri surati alqiyaama, fa qaala subhaanahu wa taala laa uqsimu bi yowmi alqiyaama wala uqsimu bi nafsi lawaama. Bakkan boobu nga xam ne mooy bakkanu yeddaakoon, dafa am bakkan boo xam ne daf laa corriger, daf laa yedd, lii waroo koo def, waaw, lii waroo koo def, daf laa yedd. Mooy bakkan bi Yàlla wax ca suuratul qiyaama ca njëlbeen ga Ne ndax duma giñ ci yowmal xiyaam, wala sax ndax duma giñ ci bakkan bi nga xam ne yeddaa kon la. Mu ne waaw, lan mooy bakkan yeddaakoon ak nan lañ koy melalee? Mooy nañ déglu Ibnul Qayyim, boo demee ci téereem bi mu tuddee Ar-Ruux, page 361, mi ngi fay wax ne kuréel bi de muy xeet wi kuréel ci ñoom am nañ ay gis-gis yu woroo, ay gis-gis yu woroo ci an nafsul lawaama. Ñenn ñi dañuy wax ne mooy bakkan bi nga xam ne du sax ci benn melokaan, tey mu mel nii, suba mu mel nee. Mu ne ñi ngi ko jëlee ci baatu atalawum bi firi dengi dengi wala muy firi soppeeku. Mu ne mooy lu bari ak wëlbatiku. Mu ne bakkan boobu mi ngi bokk ci kéemtaanu Yàlla yi gën a màgg, moom bakkan, ndax mbindeef la ci mbindeefu Yàlla yi. Mu ne day wëlbatiku ci benn saa, benn waxtu wi bakkan wi mën na cee wëlbatiku ay yoon yu bari, jàpp lii bàyyi, jàppalee bàyyi, rawatina ci benn bis, rawatina ci weer, rawatina ci at, rawatina ci dund. Ay couleur yu bari, comme kàkkataar la bakkan mel, comme kàkkataar moom moo gën a jege pour ñu firil la attalawum gi muy def comme kàkkataar, mooy soppeeku ci ay melo yu wuute. Mu ne léeg-léeg bakkan bi dafa ëlbatiku rek utali Yàlla. Léeg-léeg bakkan bi day xëy rek bàyyi yépp caaxaan, di julli, di sellal, di def lu baax, di jàng alquran, te làmmiñam tout ça mu mécceem luy xeetu po bokkatu ci. Waaw, léeg-léeg bu dee jigéen la, day xëy rek firi bopp ba, tuur produit yu xeesal ya, jël yére yu gàtt yépp maye, yu xat yépp mu maye, pantalon yu seere yépp mu maye, tàmbalee yiw, di muuru, di sellal, di julli. Waaw, bakkan bi léeg-léeg noonu laa utale Yàlla. Mu ne wataaratan tamit, léeg-léeg tamit bakkan bi xëy rek ëlbatiku, ki bàyyi woon meesu tàmbalee meesuwaat, di ne kol ga, ka doon muuru sànni kol ga, ka bàyyi woon xeesal delluwaat ca yére yu gàtt yam maye woon, mu tàmbalee jëndaat yeneen. Waaw, góor ga daan dem ca jàkka ja di julli, waxtu du ko raw, xëy toog ci kër gi, dematut jàkk, julleetu sax far. Jigéen ñam daan dem bàyyi woon ko, xëy dellu ci. Bakkan bi léeg-léeg noonu laa def, léeg-léeg mu wotali Yàlla, léeg-léeg mu dëddu Yàlla. Mu ne léeg-léeg mu fàttaliku bakka sunu borom subhaanahu wa taala, léeg-léeg mu sàggan bañ koo fàttaliku, léeg-léeg mu kontaan, léeg-léeg mu jàq, léeg-léeg mu gërëm, léeg-léeg mu mer. Loolu mooy bakkan bi nga xam ne dafa ëlbatiku. Ñenn ñi loolu lañu firee a nafsu lawaama. Ñu ne mooy bakkan boobu Yàlla di tudd, ñu ne lawaama mooy bakkan bi nga xam ne daal comme jikkoy kàkkataar la yor. Am beneen partie bu wax ni allawaama ñi ngi ko jëlee ci allawmu gi firi yedd, yeddeel. Wute nag ne bakkan bi yeddeel, kuréel benn ci ñoom ca biir kuréel booba ne mooy bakkan bi yedd nit, mooy bakkan bi nga xam ni mooy bakkanu jullit, mooy bakkanu jullit. Jullit bakkanam ñu ne daf kaa yedd ci lu safaanu li muy def. Xasanul Basri rahimahullah ne jullit bi, innal mumina la taraahu illa yaluumu nafsahu daiman, yaqulu ma aradtu bi hada, lima faaltu hada, kaana gayra hada awla, aw naxwa dalika min alkalaam. Mu ne jullit bi gëm Yàlla doo ko gis mukk lu dul mi ngi yedd boppam, mi ngi yedd boppam naan lii lan moo tax ma def ko, lu tax defuma lii lu bon, lii lu tax ma def ko, lu tax defuma lii lu baax, lii ah ma defoon lee de moo gën a baax, wala yu mel noonu. Bakkanu jullit bi nee na noonu lay yeddee boppam: man daal lii moom yellul pour ma def ko, lii lu tax defuma ko, ah lii de dama ko waroon def, ah defoon lii de moom moo gën, defee ko nee de moo gënoon a rafet, ak yu mel noonu. Xasanul Basri mu ne bakkanu jullit bi gëm Yàlla moom noonu lay gisee, noonu lay yeddee boppam.
Ñeneen ñi ne bakkan bi nga xam ne mooy yedd yeddaakon bi yedd boppam boroomam mooy bakkanu jullit bi nga xam ne daf kaa dugal léeg-léeg ci bàkkaar, léeg-léeg bakkan bi sa bopp. Loolu mooy bakkanu jullit bi gëm Yàlla. Nee na nag wuuteeg ci texee di nga xam ne gëmul Yàlla na ma texee di, kooku du yedd boppam ci bàkkaar, waaye li muy yeddee boppam mooy lim ñàkk a def bàkkaar bi. Moom baal bi mu tardé lay réccu. Waaw, baal bi mu tardé lay réccu. Bokkul ak jullit bi li nga xam ne baal bi mu fomm daf ciy kontaan di réccu lim ci doon bëggee dem. Bokkul ak kii nga xam ne moom baal bi mu tardé te jëndoon na ticket démb, looloo ko naqari ba mu xëy journée am neexut, ndax démb soirée ba jëndoon na ticket bu yàgg, waaye soirée ba daf koo fàtte woon, mu mere xaritam yi ko fàttaliwul ñépp soirée bi. Waaw, talumuhu ala fawaati dhanbi wal iyaadu billah. Day yedd bakkan bi ci ñàkk a def bàkkaar bii mu ñàkk a def bàkkaar. Ndawam si ko joxoon rendez-vous te ñëwut, mu xëy mer mere ndaw sa, woo ko wax ko lu ne ci rendez-vous bi ndaw si ñàkk a ñëw. Xëy na ndaw si moom dafa yor anafsul lawaama bi nga xam ne dafa gëm Yàlla. Bi mu joxeenteeg waa ji rendez-vous, gis ne moom lii yellut ci moom, jaaduwut, bàkkaar la, mu fomm ne demut. Waaja moom bakkanam bi texee di moo ne ci moom di ko xiirtal ci lu bon. Ndaw si réccu na, moom mu doon seenu ndaw sa ñëwul, mu far mere ndaw sa ci ñàkk gaa ñëw gi. Waaw, kooku mooy ki nga xam ni moo séparé ki nga xam ni bu defee bàkkaar lay yedd boppam ak ki nga xam ne bu deful bàkkaar lay mer ci ñàkk a def bàkkaar gi, di yedd bakkanam ci ñàkk a def bàkkaar. Am beneen kuréel bu wax ni yeddeel gi daal ñaari anam la. Kum mënti doon ci ñoom ñaar, muy ku baax ki wala ku safaanu ki, dafa yedd boppam. Mu ne aji texe ji day yedd boppam ci toggoo gi mu toggoo mooy Yàlla, ci lay yedd boppam, yedd ci bakkanam ci lu tax muy def Yàlla ak bañ a topp Yàlla. Aji texee ji nag moom dafa yedd boppam, yedd bakkanam ci ñàkk a jël gi mu ñàkk a jël cëru bakkanam ci mooy Yàlla gi, ndax bakkan mooy Yàlla la soxla boo ko yarut, ak ñàkk a def bàkkaar gi mu ñàkk a def bàkkaar ak ñàkk mooy Yàlla gi mu ñàkk mooy Yàlla, moom ci loolu lay yedd boppam, ci loolu lay yedd boppam. Beneen kuréel bi wax ni bakkan bi nga xam ne mooy yeddaakon bi, ñu ne yedd googu yowmal xiyaamati lay am, ndax yowmal xiyaamati ku mënti doon dana yedd boppam. Su fekkee aji ñaawal ji la, ku defuloon lu baax, dana yedd boppam ci ñàkk a def lu baax gim ñàkkoon a def lu baax. Bu fekkee ki daan def lu baax la, moom itamit dana yedd boppam ci gàttañlu gi ci def lu baax. Lu taxoon lu baax lim doon def bariwul, lu tax mu yemoon ci julli rek daawul naafila, lu tax daawul tudd Yàlla, lu tax daawul jàng alquran, lu tax daawul def yeneen yu baax yi, mais dafa yemoon rek ci farata yi. Dana yedd boppam ci loolu. Loolu la beneen kuréel bi wax. Ibnul Qayyim nag résumé wax yépp, ne wax yi yépp ñu wax dëgg la, amul benn boo ci mën a dàq saxal beneen bi, ndax bakkan bi melow yi yépp daf ko melowoo. Waaw, li mu melowoo melow yi yépp moo tax ñu tuddee ko lawaama. Mu ne nag waaye bakkan bi nga xam ne mooy yeddaa kon ba tey mën naa nekk ñaari anam. Mën nañ ko tuddee lawaamatun malmuuma. Ñu ne ko luy lawaamatun malmuuma? Mu ne mooy bakkan bi nga xam ne dafa gërëm ay jëfam, yeddul boppam. Mu ne mooy bakkanu ku réer ki, ku sànku ki, tooñkat bi. Bakkan boobu Yàlla daf koy yedd, malaaka yi dañ koy yedd. Am beneen bakkan boo xam ne lawaamatun xayru malmuuma. Mu ne mooy bakkan bi nga xam ni du dëñ di yedd boromam, di ko corriger, di ko xas ci gàttañlu gi mu gàttañlu ci topp sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne bakkan boobu moo gën a tedd ci bakkan yi. Waaw, bakkan boobu moo gën a tedd ci bakkan yi. Bakkan bi nga xam ni Daf laa xas ci topp Yàlla, ci ñàkk a topp Yàlla, ci gàttañ lu ci topp Yàlla, daf la ciy xas. Yow daal li nga def nii xam nga ne tuuti na, ci li nga defal Yàlla nii tuuti na, di la xas ci loolu. Mu ne bakkan boobu moo gën a tedd ci bakkan yi. Waaw, su ko defee loolu mooy mbokk yi a nafsul lawaama. Su ko defee ñu yem ci bakkan boobu noonu la incha allah ba ci beneen waxtaan ñu dëkk ci nafsul amaaratu bi suu ak a nafsul mutmainna. Bakkan bi daf lay yedd, beneen bakkan bi mooy bakkan bi lay digal lu bon nag. Waaw, bakkan bi lay digal lu bon, xam nga bee daf lay yedd, lii lu tax def ko, lii lu tax defoo ko, lii lu tax nga bañ ko def, lii lu tax lii, yooyu noonu le. Mais beneen bakkan bi moom moo gën a garaaw, mooy bakkan bi nga xam ne moom du la digal lu dul lu bon. Incha allah buñ ñëwaatee ci beneen waxtaan ci la ñuy ñëw ak a nafsul mutmainna, bakkan bi ñu soxla nag pour jaam bi bakkanam mel noonu. Waaw, bakkanam mel noonu. Incha allah ci waxtaan wi ñëw bu ci Yàlla àndee ci lañ ciy dikk. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu yaral nu sunu bakkan ba sunu bakkan mel na nga xam ni noonu la bëgg. Su ko defee ci at mu bees mi la, ci fàttali yi la, ñu bàyyi xel bu baax sunu bopp, bàyyi xel sunu bakkan. La ñu waxoon démb ca guddi ca daayira ba la ñuy fàttaliwaat. Nañu moytandiku doon jaamu patron, jaamu salaire. Waaw, jaamu patron, jaamu salaire, jaamu fonction, jaamu parti, jaamu mbooloo, jaamu association, jaamu business. Nañ moytandiku doon jaamu yooyu. Yooyu tënkunu ba Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala du ñu nekkati jaamam. Nañ ko moytandiku, nañu fexee gore ci yooyu yépp, yooyu bañ ñoo tënk, mais ñu xam ne jaamu sunu borom subhaanahu wa taala doon ko moo gën a yey doon jaamu ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Ñu bàyyi ci xel ci yooyu mbokk yi. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay, Yàlla Yàlla yombalal nu ko, fanu gudd wa ànd ak wér gi yaram, Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal ñu suñuy càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaajo yépp, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, Yàlla Yàlla defal nu ko. Yàlla wërsëgal nu buñ demee ba koy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu defaree suñuy affaire, yokk suñ chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd, wërsëgal nu moom suñu borom tabaaraka wa taala ñu wuy ji ko ca gën jaar rafetuk anam. Gàtt fa nag deegu ñaaw mu musal ñu ci mbugalum bàmmeel ak tiif si yomal xiyaam mu musal ñu ci. Bu ñuy jot téere ëllëg yomal xiyaam ñu jotee ko suñ loxo ndeyjoor, bu ñuy peese jëf yi, suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaanu yi, bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Yàlla boole ñu ca ñuy dëkk ak Seydina Muhammad ci àjjana illiyin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati yawma yaqumu alxisaab. Yàlla na Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam. Ba beneen jataay ñu wéyal wi la waxtaan incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.